Seck jógee fii ba Saloum, ñëw di daan dooleem. Wax dëgg Yàlla, man fii laa nekkoon, waaye damaa génnoon bi ma voyagé ba ñëw, ñu ne couvre-feu bi am na, lundi la war a jeex, dimanche la war a jeex. Dimanche gi jeex na, ñu dellu ko yokkaat. Ñun wax dëgg Yàlla, 21 heures, 22 heures, 23 heures lañ daan wàcc. Heure boobu arrangé nañu, moom mooy suñu liggéey daanaka, ñu yokk ko. Waaw, mel na ni jamono bi dafa sedd nag, jamono bi sedd na lool. 21 heures bi daal, man jàpp naa ne baax na. Bu nekkutoon, bu baaxul woon sax, heure boobu man dama lay wàcc, 21 heures lay wàcc. Waaw, moom daal couvre-feu bi moom amul benn njëriñ, man gisuma njëriñ la quoi. C'est que couvre-feu boo ko defee, na wax nit ñi ne leen heure nangam ngeen wàcc, heure boobu bu jotee nit ñi dañuy dajaloo. Kon yaakaar naa boobaa feebar bi day gën a bari. Dégg nga, sama sago daal dañ koy changé, def ko ku nekk heure bu nga mën a xëy daal nga xëy ko, heure boo mën a wàcc nga wàcc. Li docteur yi wax ñi respecté ko bu baax, di takk masque yi, di dandante daal pour distance bi quoi. Man daal loolu laa gis ci affaire yi. Bu ma sañoon daal couvre-feu bi moom dañ koy dindi ba mu jeex. C'est que amul njëriñ. Première fois def nga ko, deuxième fois nga def ko, gisoo ci benn résultat, kon da nga koy bàyyi dem seetu leneen. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, ñun daal wax dëgg si Yàlla, couvre-feu bi arrangé wuñu, parce que ñun suñu liggéey doomeetul noonu. Aussi liñ doon am dafa wàññeeku bu baax. Heure bi daal bu ñu ko bàyyeen moom, wax dëgg si Yàlla, dinañu arrangé trop, sama sëriñ, parce que instant bi pour nga daw ba ngoon jot 6 heures, 7 heures maa bi 9 heures, 10 heures la liggéey bi tàmbali, heure couvre-feu bi tàmbali. Aussi daal vraiment arrangé wuñu quoi ci suñu wàllu liggéey. Ñun moom wax dëgg si Yàlla, bu ñu amoon li ñu gënal ñu bàyyi confinement bi, parce que moom moo ñu arrangé, parce que dañoo war a liggéey heure, wàcc heure, dem ci suñu kër waxtaan ak suñuy
Waaw, man maa ngi tudd Malick Cissé. Bon, maa ngi fi police Parcelles. Deuxième couvre-feu bi nga xamante ni président bi defaat na ko moom, wax dëgg Yàlla, man gisuma ci sens tamit. Parce que pourquoi ça amul sens mooy man dama jàpp ko ne feebar bi bu fekkoon ne couvre-feu moo ko fiy jëlee, xanoon jóge ko na fi, parce que ñaata weer la ñuy couvre-feu te ba léegi nii mën nañ ne bu fekkee am na sens tamit bariwul. Comprendre nga? Mën naa ne sax coono la gën a am, parce que population bi gars yi ñoo ngi gën di sonn. Bon, heure couvre-feu bi tamit balaa jot, gars yi kenn ku ci nekk dootoo tàggu sa sago, da ngay daw. Bon, am na ci ñoo xamante ni fi ñuy liggéeyee tey dafa soriwante ak fi ñuy ñibbi. Pour ñu ñibbi dañu am sérieux problème. Comprendre nga? Am naa yaakaar ne tamit bon, bàyyi xel feebar bi ba li lor population bi tamit du bëri sens, parce que bu fekkee population bi ngay protéger ci feebar bi tamit di leen teg loo xamante ni attanuñu ko, loolu tamit man gis naa ne war na mën a ñàkk quoi. Waaw, gis naa ne war na mën a ñàkk en fait. Waaw, bu fekkee mën nañu xoolaat beneen solution daal moo tane, mais bii neex fii nii moom man gëmuma ne moom mooy doxal quoi. Waaw, xëy na nag bon ñoom seen xalaat, mais wax dëgg Yàlla moom amul sens ci population bi, amul sens ci population bi. Coono yu bëri la ñu jural. Bon, yow dëkk bu mel ni Sénégal nga xamante ni ñun jeunes yi kenn amul ci loo jàpp. Gis nga ñun ñëpp léegi dañoo obligé wu topp cag-cag bi, ah, ay moto cag-cag rek. Waaw, nu ñuy def? Boo ko deful doo am, amoo ci loo jàpp. Dëkk bu dëgër nag ba toll ci kii boobu noonu, yow corona bi nga bëgg a tëj nit ñi ba kañ? Yow feebar boo xamante ni xamoo kañ la fi jóg, comme sida bi rek. Sida bi bañ fi duggee ba léegi da kan moo la mën a wax ne jeex na fi? Jeexul fi tamit, xam nga, ak système bi ñu koy xeexee tamit. Mais bu fekkee comme nii nii lañ koy xeexee, dañu dem ba Sénégal moom waaw ñëppay commencé yalwaan de. Boobaa nag kan mooy sarax? Voilà, c'est ça quoi. Bu ñu mënoon xool daal beneen kii daal, bon, moo gën a nice. Et puis maa ngi dégg tamit ñuy wax ci wàllu seen kii yooyu, seen xaw ma vaccin la. Waaw, seen vaccin yooyu noonu, man de moom wax wóor na Yàlla, barki Sëriñ Tuubaa laa lay waatal, vaccin wu moom jëluma sax décision wu def ko moom. Te bu ñu demee ba vaccin force la, man jaral na ma dem Bissau. Ah waaw, nooy def? Duñ la piqûre, yow daa wër. Yow feebar bi mu duggee, feebar boo xam ne bi mu amee léegi am bu ma tey un an ci lay yem wala matu ko sax. Ah, ñu trouvé vaccin boo xamante ni ñu ne moo koy faj. Ah, sida bi gars yi kañ lañ ko kii? Dëkk bi daal li fi ne saa yi war nañ koo seetaat, war nañ koo seetaat. Vaccin bi daal dëgg-dëgg daal, man bu ma sañoon daal vaccin bi moom gars yi bu dee dañ ci wut xaalis nañ dem jaay ko ñeneen, mais ñun moo wax dëgg Yàlla, ah.
Ah, man de waaw, bu dee lu ñuy jaay du ma jënd de, bu dee lu ñuy maye it moom bëgguma. Waaw, bu dee gratuit la soxlawu ma. Dëgg Yàlla moom, Macky Sall, bu dee yaa ngi may dégg moom, dëgg Yàlla man moom vaccin bi moom dama la ko ñaan rek. Waaw, nga baal ma ci daal. Ma ne ko nga baal ma ci daal. Waaw, nga baal ma ci daal. Wasalaam.
Auzu billahi mina shaytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Comme jullit yëpp, comme réewu jullit lañ nekk nii quoi. Maa ngi wax, Moustapha Diop laa tudd. Comme la fois passée rek, confinement non confinement, nous nous sommes habitués parce que tukki woon nañ. Xam nga ñu tukki ñoo xam valeur confinement. D'accord nañ quoi, parce que y a beaucoup de banditisme. Mais bu réglé woon heure bi, def que de 11 heures à 5 heures du matin, ñu d'accord. Mais ay 5 heures ak ay 18 heures ak ay 11 heures amul sens. Daa war a yërëm nit ñaa. Bu ñu la defee président, nga jógee ci pauvreté, nga jóge ci askan boo xam ne yoroo woon dara, nga ñëw, da nga war a dimbali nit ñi quoi. Mais bul jël ni lu Macron wax rek nga jëm ko appliquer ci ñun. Ñun moom dañ koy gérer, amul problème. Dañ quel que soit x, quel que soit mille façons, dañ koy gérer. Mais nag na bàyyi xel ni moom dañ ko fal pour mu dimbale nit ñi. Corona bi, c'est vrai, am na, dañu war a jël suñ ay précautions, mais nag xalaatal sa askan bi. Maanaam ñi néew doole ñoo ëpp fii, ñii yeewu nekk ci informel comme man ci je travaille dans l'informel, dama yeew di kërti kërti lu ma am. Mais 21 heures nga fan nit ñi. Am na kër yoo xam ne lekkatuñu, mënuñ ko wax. Am na ñoo xam ne dundatuñ, mënuñ ko wax. D'accord, feebar bi am na, mais soo waxee nañ jël suñu distance, nañ jël suñu précaution. Moo taxoon ni nañ ko gérer, mais ñi ngi koy gérer. Mais yërëmal nit ñi. Président bi na yërëm nit ñi, moom ak ay ministre de la santé ak intérieur yooyu, nañu yërëm nit ñi. Moomu ñuy de, mais nañu yërëm nit ñi. Man moom, bu dee man tukki naa, nekkoon naa foo xam ni 5 heures bu jotee ma wàcc liggéey, du ma génnaat ci mbedd bi. Man je suis d'accord pour ñu confiner ñu, amul problème, parce que y a beaucoup de délinquants dans la nuit, y a beaucoup de malfaiteurs dans la nuit. Mais nag sécurité bi le maximum amul ay gel ak ay yu kenn xamul quoi. Mais yooyu du solo ni na raxas xolam, mu dimbali nit ñi. Na xam ni moom ci banc de touche la jógee de. Équipe 11 éléments la, 11 yi football ñooy football de. Ki nekk ci banc bi, 12e type, 12e jour lay nekk wala 13e jour. D'accord, yi mu ñuy imposer nii, dégg naa nag ñu naan à partir de samedi dañuy tëj à partir de 18 heures. Mais yow 18 heures boo ko bëggee tëj nit, ah, boo bëggee tëj nit 18 heures, joxoo ko dara. Fii du France. France dañuy offrir à manger, dañuy offrir à boire, y a maximum de santé. Te corona bi nañu xool rek, bu doon ñun pour ñun la, fii moo ëpp saleté, Afrique moo ëpp saleté, surtout Sénégal moo ëpp saleté. Demal ci booru géej gi wala ci marché yi, ñu ñoo ëpp saleté. C'est plein de bactéries, c'est plein de dégueulasse. Ah, ba pare ñun suñu xoolee dañ ko war a defar nag, nañu defar suñu xol yi ànd ak moom. Mais moom na yërëm askan bi nag, nañu yërëm de, parce que ñun xoolal soo waaye dañ ko jàppale de, mais gis nañ jàppale bi ñu ko jàppale, il s'en fiche. Na yërëm nit ñi, nañu yërëm, nañu yërëm, nañu yërëm. Yow 18 heures boo tëjee pauvre kuy réglé ci mbedd bi, boo ko tëjee 18 heures, naka lay amee? Ah, mais nous ne sommes pas en Europe. Europe boo demee, tubaab bi ñu ngi koy gérer, ñu ngi dund. Mais nga ne 18 heures ngay tëj nit ñi, nga ne 8 jours. Man moom xoolal, su bëggee sax mu def ko 100 jours, mais nag nañu may temps quoi. Affaire question de temps, nañu may temps. Waaw, parce que ñun ci informel bi lañ nekk, ah, ci mbedd bi la ñuy fore, ah, ci mbodd bi la ñuy fore. Sincèrement, ñu ñuy for ci mbedd bi nag, soo bëggee ay 9 heures, ay 8 heures nga tëj ñu, fu ñuy amee? Te yalwaan yi duñ ko def, duñu man moom du ma yalwaan, duñu yalwaani de, duñu yalwaani, duñu yalwaani. Maa ngi jégalu li ma wax nii nag, bu ëppee lu ko ci naqadi wala lu ko ci neex, na ko gérer comme ñun ni ñuy gérer affaire bagage am yi. Bagage am yi dañ koy gérer de. Su bëggee mu tëj ñu 18 heures, su bëggee mu def ko 100 ans, bu bëggee mu def ko une semaine, mais ñun dañ koy gérer. Ñu ngi sant Yàlla.